Billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokku jullit, mbokki taalibe yi, ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli Sëriñ Tuuba alayhi salaatu wasalaam, waaye ñuy dellu si di wax jërëjëf Sëriñ Tuuba, est-ce que borom Tuuba, jaaraamaam Cheikh Ibrahima Fall babullahi babul janna. Mbokki téléspectateur Actu Banlieue TV, macha Allah, wax dëgg Yàlla, ñu ngi fi nga xam ne mooy Géejawaay, waaye nekk si mbaaru Sëriñ Saaliw. Ñëw fekk fi suñu mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom ku wax koor wax Baye Fall, macha Allah. Duñ def lu dul ñëw dékkale suñu micro rek, laaj leen lu ñu xam si koor gi ak nu ñuy dundee café gi ak koor gi ak mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom lañ koy jox si kaw tali bi. Kon boog du ma def lu sama caméraman da may topp rek ñu dem. Acca sama caméraman, maa la ko waxoon, wax dëgg Yàlla nee woon naa la nga topp ma, waaye maa ngi fekk koo xam ne nag mu ngi si ëxlu café gi, macha Allah. Yéen a ngi gis noonu ki mu ngi si ëxlu café gi, macha Allah, wax dëgg Yàlla. Ñu fekk fi suñu mbokk Baye Fall ni muy jëlee café gi ko xool xool ni mu ñuulee nii, xam ne wax dëgg Yàlla segg bi jaar na yoon. Ku wax maa leen nuyu.
Waaw, delloo ziar.
Waaw, tur bi?
Fallou Seck.
Waaw Fallou Seck, tey ñu fekk la si café gi nga koy segg. Tey boo ñu doon jàngat ak café gi, nan nga ko seggee ak si yan anam nga ko seggee, ana lan nga siy wax?
Waaw, lii nag moom dañ ko fee fekk quoi, ndax lii démb la quoi, dañoo judd fekk suñuy baay di ko def, suñuy mag ñëpp di ko def. Bu fa dëgg Yàlla suñ koy def moom dañuy ànd ak mbégte bu neex, bu fa dëgg Yàlla, ndax lii démb la. Mun naa ni Géejawaay axlu bi moo fi njëkk a samp café di joxe. Kon bu demee ba ñëpp di def loolu, kon ñun loolu sant la bu wér a wér daal. Waaw, café gi moom.
Jërëjëf, macha Allah. Te dégg ngeen li mu wax noonu, ñoom ñoo ko njëkk a samp. Tey bëggoon nañoo xam si ban at ngeen dala café.
Man dama judd samay daanaka samay mag baay laay wax kay. Waaw, samay baay wàcc samay mag, wàcc samay mag a mag, doog a wàcc si ñun. Loolu yàgg na. Waaw, loolu Géejawaay kay laa la wax ba mu daj, fii mooy axlu bu njëkk a samp café di seeg. Waaw.
Macha Allah, loolu lu yàgg la, démb la, ñoo ko déggandoo. Waaye café dafa bari secret yi si nekk yoo xam ne lu jar a bàyyi xel la, ndax yow mi koy segg war nga foo toll yor sa njàpp balaa ngaa segg café gi, war nga set, war nga sell, te bañ see nag rax si gars yi di def xooxu buy yeeg ñoom seen yooyu moom daanaka café moom bañ bu ba bu njëkk luñ ko xamee woon mooy café jar.
Waaw, fii café loo jar rek, jar baa ngi si biir ak xorom poole bi. Fii loolu rek a fi am, jar ak xorom poole rek. Waaw, ñun doom sax lañ doon wut di ko defar.
Sa mbokk yi nga xam ne ñu ngi segg café yi ñoom it lan nga leen si digal?
Waaw, nañ seet sell rek, liggéey bi moom seet sell la moom, fa dëgg Yàlla, ndax jaamu Yàlla la yombul. Seet sell bi moom moo si war a njëkk, leneen doog a ñëw moom, fa dëgg Yàlla.
Macha Allah, kaddu googu am na solo. Kon duñ def lu dul sama caméraman da nga may topp rek ñu dem si ki nga xam nag mooy jëwrin bi, mënut a ñàkk ndax si liggéey bi la bokk. Jëwrin, maa ngi lay nuyu di la ziar de.
Ñu ngi lay delloo ziar bu wér a wér wér.
Naka mu?
Waaye sant rek bu wér a wér bàyyi.
Noo dundee mbégte koor gi ak café gi?
Waaw, ñu ngi koy dund bu baax a baax, di dund tawféex ak yokkute bu baax a baax. Comme li la tutànk bi di confirmer rek, fii moom day doon daa doon bërëb boo xam ne sax maanaam lii dafay yàgg daal. Danaan yaatu na tey Géejawaay, mais daa tàmbalee fii. Ndax fii lañ dëkkoon, suñuy maam nekk fii, ñoo sanc daanaka mbaaru sëñ Saliou fii, joxoon ñu ci ndigal ñu koy def. Man mi sax daanaka ñi bokk ci magu tutànk ci laa bokk, daanaka tey damay ñëw taxawee ne. Waaw, saa su ne comme li ngeen ciy wax nii, liñ ciy soññ tutànk yi mooy chaque jour sell gi ak di jël suñu ñaq di jaayante di ko ci def. Maanaam ay at yu bëree ñu koy def, dafa naa ne ëpp na sax 30 ans bu la koy wax. Waaw, di ci yëg yokkute rek ak di bëgg bu baax a baax. Li ma leen ñu soññ mooy jëm cee roy lu baax rek, ndax lii jëfi Cheikh Ibra la daal. Boo gisee ñu koy def, def naa def jëfi Cheikh Ibra la. Gis nañ Cheikh Ibra lu ne lu mu def ci koor, lu mu ci ba tey def naa ne dakkul. Ku xool rek def naa ne di nga gis, te ku laaj tamit maanaam mooy loolu. Te affaire moom saa su ne def naa warul jénn ak taalibe daal, lépp ak taalibe, rawatina sax ngay sàkku lu baax. Lépp looy sàkku lu baax rek maanaam da nga cee war a demee ak dal ak taalibe. Ñun de waa côté bi wax dëgg Yàlla si lañ nekk, moom la ñuy ñaax tuutànk yi. Tey dégg naa mag ñi def naa kenn nekku fi, mais tuutànk yi daanaka ay at a ngi nii ñoom it ñoo ci nekk. Waaw, te loolu dañ ko doon ñaan ay tey ñu nga judd ñëw jël relève bi. Waaw, daan na demee nu ne, mais tey sëñ bi mi ngi ciy def ay xéwal. Ba maanaam bisu korité sax da fii dañ fiy amal cant goo xam ne day yaatu, te bis bee ko waral wàcce ay kaamil, wàcce fi ay xasida, sëñ bi jiite fii mbaar bi chaque année dafiy jaar ñaanal ñu. Waaw, man maa leen di gën a ñaaxaat ñu gën a góor, ndax affaire yi moom maanaam mooy loolu. Saa yoon xëy rek ñoom war na mel ne kuy tàmbaliwaat, tey lañ gën a yeesalaat suñu njëbal. Waaw, affaire yi moom maanaam amul bàyyi, jàpp taw bàyyi rek ci loolu chaque jour si laañ soñ, moo tax ñuy ñëw sax di ne seen biir. Waaw, ndax ñun moom ndongo rek lañ bëgg a doon, te gars yi fi nekk yëpp tamit loolu lañ bëgg, ndongo rek, dëgg-dëgg ndongo rek. Yàlla nañu ko maam defal. Waaw, ñu bokk yool bi, kontaan nañ ci yéen nag.
Macha Allah, jërëjëf, kaddu googu am na solo, ñoo ko déggandoo. Wax dëgg Yàlla, jëf jël rek, lu waaye jëf rek sa bopp nga ko jëfal. Macha Allah, ñu leen di ñaanal bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, ñu dem ba seen i sët, seen i sët sëtaat ñëw di taxawal luy wax dëgg Yàlla dafa am solo. Cant googu ñuy wax, macha Allah, wax dëgg Yàlla, chaque année dama koy romb fii, macha Allah, di gis Baye Fall yi Di cant wax dëgg Yàlla, macha Allah, am nañ si mbégte baax a baax a baax, muy tombé bi jour Korité. Loolu tamit tawfeex la. Yàlla na sunu borom defal leen ndam, defal leen sax daare ni, defal leen lu gën si ñoom, barki borom Touba. Jërëjëf Sëñ Touba, jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp muy diin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jox nag dig daje incha Allah si yeneen Euhlou Café incha Allah. Nii lañ nekk toppalee nag ba koor gi jeex. Jaa ngeen jëf.